والإنهاء، ذلك لأنه شرط ضروري لبناء الحضارة واستمرارية نظام الحياة. وسبب اختيارنا لهذا الموضوع، أي أهمية السلام في تعاليم الشيخ أحمد بامبا وفي حياة الفرد والمجتمع، تولد من عميق إحساسنا بأن التنمية المنشودة لا تتحقق إلا بوجود سلام دائم ومستقر، ومن ثم يحيا الناس، أي فردا وجماعة، الحياة الطبيعية. ولكن لما من الله على أهل كل قرن بولي يسلك بهم سبيل الهدى ويحيط بهم عن طريق الردى، من علينا أهل قرن الرابع عشر بقرة أعيننا شيخنا وشيخ المسلمين الشيخ أحمد بامبا. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunu xutba tey ñu ngi ko bëgg a jëmale ci Cheikh Ahmadou Bamba ak jàmm. Gannaaw bi ñu ndokkelee ñëpp ci bis bu màgg bi ñu bàyyeekoo démb, di bis boo xam ne ku ne xam ne jàmm moo ko lal, nitu jàmm moo ko woote. Ndax al islam ji nga xam ne moo ñu boole tënk ñun ñëpp mooy diine jàmm ji, ba turam wi sax jàmm la ko tuddee, ne man maay jàmm, inna diina inda Allahi lislaam. Waaye Yàlla nee na jàmm joojee, yonent bi mu mës a yónni rek ci diine joojee la koy yónni, muy diine jàmm. Suñu yéegee ci kaw tuuti, gis alayhi salaatu wasalaam ak diine joojee di diine jàmm. Alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónnee Makka, fekk na ci waxin ak ndawam yépp ci jàmm la ko tënk. Ndax jàmm nag li koy tënk mooy ak maandu, waxuñu ak yemale, ak maandu. Ak maandu nag léeg-léeg ñun ni ko suñu penc déggee mooy yemale wala tollale. Fekk déedéet, maandu mooy i'taa'u kulli di haqqin haqqahu. Kenn ku ne lam yelloo nga jox ko ko, loolu mooy ak maandu. Léeg-léeg nga romb sax ñoo xam mbir war cee wax wala nga war cee jëf, dañ naan la sawaay, nga ne ñu ne la maandul, te loolu mooy ak tooñ. Ndax boo gisee loo war a wax wala loo war a jubbanti wala loo war a defar nga bàyyi ko fa, kon maandootoo waaye dangaa tooñ. Alayhi salaatu salaam ngir jàmm jooju bi mu dundee ak aw nitam ba am 40 ans te xamuñ ci moom lu dul ak jàmm, lu dul ak maandu, lu dul ak doxal yoon, bi mu leen woowee dañoo tàmbali di ko tooñ, naan wax du wax ko dëgg ak xel mi neexut ak nitu fitna la ak nit ak ay la, comme ni ñu koy waxee ci jamono rek. Ba bul ndoxataal ko ba mu yëg ne mënatu la dëkk ci pénc ma te tooñu leen, waxu leen, defu leen, mu génn dem Taayif. Bi mu demee Taayif, ñi di ko sànni ay xeer, di ko boole xaj ya, di ko boole dof ya, ñi di ko fitnaal ba xaañ ko. Waaye bi muy génn ngir bëgg jàmm, dafa wax ne Yàlla, mu ne ah, mu ne damaa ngi lay ñaan nga jéggal sama nit ñi. Tooñ gi lu metti metti, li mu bëri bëri, xam naa ne ñàkk maa xam rekk la, waaye man ku ma xam di ma bëgg, waaye comme damaa bëgg jàmm, maa ngi ñaan nga jéggal leen. Gannaaw ba it histoire l'islam Ba fi lislaam toll ba léegi loolaa ko fi indi. Moo tax jàmm, wolof danaan jàmm moo gën jàmmaarloo, waaye léeg-léeg jàmmaarloo mooy indi jàmm. Bi Yàlla demee ba xam ne aw nitam daal tooñ lañ bëgg dëkkeek moom, Yàlla daf ko nag jàmmaarloo dana indi jàmm. Kon udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Yàlla nee na kon comme da ngaa bëgg jàmm, jàmm li koy saxal léeg-léeg jàmmaarloo da cay bokk. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba it bi mu ñëwee nekk ci aw nitam, wax dëgg Yàlla mosuñ koo xamee ak tooñ, mosuñ koo xamee dugg ci lu yoonam nekkul, mosuñ koo xamee sax di jaxasoo nit ñi, ndax moom alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaawu. Bi mu demee nag bi Yàlla dimbale ko ndimbalam lu rëy lii ci teg ko ci yoon wi, ba mu gis yoon waa ànd ak alayhi salaatu wasalaam woote yoonam wi, ñëpp wuy si ko. Nit ñi nag dañoo jóg nag niñ defoon sangam ba alayhi salaatu wasalaam, ne ko nag yëf yi du dem, tàmbali di ko tooñ. Waaye gis ngeen ko bi tooñ bi demee ba ëpp wi, ba génnee ko ba indiwaat ko, daf ne Yàlla maa ngi lay ñaan. Fekk sax buñ xoolee ci histoire lu yaatu yaatu, bi mu demee ba ñëw, au lieu que mu jëm nag damay fayu, ndax booba ni ko sunu baay ja waxee, alqaadi ma jaxati kala, daf ne watallahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw anil ardil ida zalzalul arda. Nee na Sëñ Tuubaa mii de nga xam ne doom la ci ñun, ndax ñu nag bàyyam ñoo daan ànd. Yàlla jox na ko doole joo xam ne su àndoon ak aw nitam ne day fayak ci nasaraan bi, waat naa ko ne xaari ma jaxate kala nee na tallaahi waat naa ko ne nu kon dinañ yëngal suuf si, nu kon luñ bëgg dinañ ko am. Waaye xam gi mu xam nga moom Sëñ Tuubaa taxul mu ne boog na woote jihaad wala na fay, waaye daf ne Yàlla mu ne maa ngi lay ñaan ne sama dellu gii su ma delloo liggéey bi bu ma mës a liggéey, tiyaaba ji ma ci mës a am naa ko ànd ak sama nit. Ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami'il xalqi niiraana. Sama nit, Yàlla ne ah, mu ne ko bis buñ dajeeg yow na ñëpp mucc safara, wal takfina yawma jami'il xalqi niiraana. Waaye jàmm jooju nag lislaam day jàngal ne juróom yi ñoo koy tënk. Kenn ku ne nañ la wattul sa diine. Mbokk yi, nit bu dee dund te nanguwul a am kilifa du mucc mukk te du dox jàmm. Moo tax kenn ku ne war ngaa am kilifa, mooy ak diinu, war naa am diine joo xam ne moom ngay tënku te nag jéem a tënku ci am njàngaleem. Waaye na tënk nit ci diine sàngam laa tënku te nanguwoo tënku ci ay jàngaleem it baaxul. Te loolu bëri na loolu, rawat na ci jullit ñi. Kon dañuy wax ne koy mbubboo da ngay nangu mu sol la. Ak diinu an naslu mooy kenn ku ne it nga sàmm sa bopp ba bañ a yàq sa bopp, bañ a yàq sa askan, mooy sa ngirte nga sàmm ko itam. Loolu bokk na ci li nga xam ne day indi jàmm. Waaye al aqlu, kenn ku ne warees na laa sàmmal sam xel. Loolu nag bu dee ñi jiite réew yi léeg-léeg seen responsabilité da ci engagé wu, mooy fexe ba réew mi lenn luy yàq am xel du ca dugg. Loolu nag boo gisee ne xam na ne bàyyi nañ ko ci àll bu yàgg-yàgg. Waaye an nafsu, kenn ku ne bokk na ci àq yi nga war a am ngir jàmm mën a am, mooy ñu wattul la sa bakkan. Almaalu, kenn ku ne bokk na ci lii indi jàmm ci am réew, mooy kenn ku ne li nga am mooy sa alal, ñu wattul la ko. Waaye yooyu yëpp nag boo seetloo ni ko lislaam sàmmale nit nguur yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñuy kàddu sàmm lañ ñu ko, ñoom seen bopp lañ ko gën a sàmmal ci population bi. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax suñu tubaab bi ñëwee ci yoonam bi dafa ñaan Yàlla suñu borom ne ko baada salaatin la tazul fil ali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami. Yàlla mu ne ko damaa ñëw ngir yeesal si diine ji alayhi salaatu salaam indi woon, ndax gis naa ne bëri na am rax, bëri na am koj, kenn ku ne def nga ko ni yo def nga ko ni sàmm pël, nga xam ne yoon fenn fu ne yoon dafay jaar. Mu ne ko nag yeesal gi ma ko bëgg a yeesal nag, bëgguma nag ak noonoo am ci, bëgguma nag kenn koo kenn ku ci bëgg a nekk di am lu la métti. Kon bëgg naa yeesal yoon wi, waaye bëggul kenn noonoo kenn, waaye bëggul kenn daj ci leen loo xam ne métti. Moo tax sa waxaat na fa neen fa ba muy diyaale Yàlla wajaal xulubana ala tawaadudi. Yàlla mu ne ko am, mu ne ko jàmm da cee bokk ay xol dëppoo. Kon nag suñu xol, Yàlla mu ne ko maa ngi lay ñaanal, maa ngi lay ñaan ñu soppante bilaa tanaazu, buñ xëccoo dara, buñ xëccoo alal, buñ xëccoo daraja, buñ xëccoo aw tur, buñ xëccoo lenn ba tax mu yàq suñu jàmm. Wala taxaasu, bu kenn añaanee sa morom, ndax yii société bu mu dugg dana ko yàq. Saa su xëccoo amee rek lay te yëf yi yàqu, saa su añaanante amee lay te yëf yi yàqu. Mu ne ko nag Yàllaahu, moo tax sax bu ñu seetloo moom bi ko gars yi di jël si deuxième fois bi muy 1903 biñ ñëwee, nga xam ne booba noon yi jax dox nañ diggam ak nasaraan bi di ko jaxase naan gis nañ mu commandé ay fetal, gis nañ mu commandé ay arme de guerre, ba nasaraan bi ñëw fekkiwaat ko Daarul Mannaan. Ñi nasaraan bi yónnoon biñ ñëwee xamuñu yoon, ñoom liñ xam mooy yor seen jaas yi Ak seeni xeej fu ñu bëgg a jaar rek, ndax booba ay sàkket rek gënoon a am, dañuy dóor ci digg sàkket bi, sàkket bi daanu, ñu jaar ci dem. Waaye fekkoon nag bi ñu ne suba lañu ñëw, mu liggéey xasida goo xam ne bi ñu ñëw ma ngi cay wax, mooy xasida googu ñu dégg muy yaa rahmaanu yaa rahimu rabbi bi ma yashrahul adhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri yawma nuran saati an malaha. Ci biir la wax ne rahmaanu habli jamii al xalqi rahmata man yughni an sharri man qur'aanu qaraa. Yàlla yow mii Rahmaan, maa ngi lay ñaan nga may mboolem mbindeef yi sa yërmande ji nga xam ne ku ko am dootoo yëgati lu métti. Ci la doon wax ne yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara. Yàlla mu ne ko mu ne maa ngi lay ñaan nga yërëmal ma mboolem mbindeef yi. Loolu xamul ci ku bokk ci moom, xamul ci ab jullit, waaye comme àdduna ñëpp mën nañoo am ci yërmande Yàlla, Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm ñëpp. Te booba ci jamono ji ñuy jox benn donga mu di ko jàng, booba ñu ngi xotti ay sàkketam, ay noonam ñu ñëw di terroriser ab njabootam, di terroriser ay dongaam, di terroriser ab dëkkam, ndax mbooloo mu bari ñëw fekk si la yor seen jaasi di dóor ci say sàkket, ñuy daanu, ñuy jaar ci fañ bëgg a jaar. Buñ ñëwee ci gaal duñ xam fa xomb ba nekk, waaye dañuy dóor ci digg gaal ga mu xar ci digg ba. Ngay ñaan sama borom ne ko na nga leen yërëm ñoom ñuy def lii, na nga yërëm sama njaboot gi nekk sama kër te tiit, na nga yërëm mboolem mbindeef yi. Kon xam ne ne kooku mooy nitu jàmm, waaye kooku nag mooy dëgg-dëgg mooy nitu jàmm. Moo tax ci biir sax yaa ngi dégg ci ay xasidaam mu naan Yàlla wa aghrina bi hubbihim li wajhika, waaye wa aghrihim bi hubbina fa nasluka. Yàlla ak bëggante mooy may jàmm, kon maa ngi lay ñaan nga may ma bëgg nit ñi, waaye maa ngi lay ñaan nga may nit ñi nañ ma bëgg. Moo tax sax suñu xoolee ci biir yeneen xasidaam mu ngi wax ne Yàlla samay lor man maa ngi lay ñaan nga musal ci nit ñëpp, waaye maa ngi lay ñaan it ñoom seeni lor nga musal ma ci, ndax lorante saa su amee ci am pénc jàmm du fa am. Waqi azaya aqruban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi zeynaba. Nga xam ne sax jullit ak yéeféer sax Sëriñ Tuubaa bëggul ay loram dem ca. Moo tax waxoon na ne loolu ñuy wax ak fayu, bu ma ko Yàlla santoon ci samay noon du ma ko man, ndax man sama lépp jàmm la. Bu loolu ñuy wax fayu, bu ma Yàlla santoon ak fayu ci samay noon daa ko wax mu def ko ci man, ndax man awma lenn loo xam ne ak ay la. Moo tax wax yaa ñaan na Yàlla ne ko wa kullu man shatamani aw laama, Yàlla mu ne ko ku ma saaga sax, ku ma saaga man Sëriñ Tuubaa wala mu yedd ma, na nga ko dimbale ba mu tuub. Fa hab lahu tawbata, na nga ko dimbale mu tuub, ndax ak tooñaange ku ko yóbbu ci Yàlla di nga xam ne ak tooñaange amul njëg. Wastislaama, waaye ku ma saaga sax man Sëriñ Tuubaa wala nga yedd ma, Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ko jàmm. Fa hab lahu tawbata wastislaama. Jàmm googu nag mbokk yi ñaar a koy séq. Léeg-léeg nga gis ci société yi nit di tooñ, au lieu que ñuy wax kay tooñ téel sa loxo, waaye dañuy xool kam tooñ wala kay fayu, ñu naan ko yaa tooñ. Loolu nag léeg-léeg suñu média yi dañu ciy lor lool. Ba fan yi buñ gisee ni ñu installé suñu assemblée bi, nga xam ne ay nit dañuy ñëw li nit ñi d'accord rëdd ko ci këyit, ñu nangu koo bàyyi fële def ñoom li ñu bëgg a def. Média bi taxaw naan diw sàngam moo tooñ wala diw sàngam moo tooñ. Bu ñu xoolee ci opposition ak pouvoir, dañuy gis ne pouvoir moom sañ naa ñëw ne li këyit di wax du ma ko respecté. Opposition taxaw ne ko loola du fi am. Média bi bëgg a taxaw ci ne nag opposition yi ñoo tooñ, ndax waruñoo jël kees baag, waruñoo jël micro bi. Fekk déedéet, kuy tooñ, alayhi salaam dafa wax ne unsur axaaka zaliman aw masluma, sa mbokk su tooñee na nga ko dimbale, suñ ko tooñee na nga ko dimbale. Ñu ne ko ah, buñ ko tooñee de xam nañ ni ñu koy dimbalee, waaye sa mbokk mu tooñ nga di ko dimbale, loolu nu muy demee? Mu ne leen da ngeen di jàpp ci loxoom ne ko diw yaa tooñ, ndax bis bu xamee ne moo tooñ, bu ko nangoo rek léegi te tooñ jeex. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te ba tey li ma waxoon ci gannaaw ne dafa bokk ci juróom yi lislaam sàmmal ñëpp, mooy ñu sàmmal leen seen alal. Loolu it léeg-léeg niti nguur yi dañ ci bëgg a doxee niñ bëggee bàyyi askan wi, te loolu bokku ci. Bu ñu xoolee ci mbënn yi rek, nga xam ne xam nañ ne nit Yàlla bindut ko ngir mu war a dund ci ndox, waaye bu état taxawee 2012 2013 ne bu ma amee 766 milliards kenn dootu fi waxati waxi mbënd, ñu ne ko ayca, mu ne plan Orsec 10 ans lay duré, nu jox ko 766 milliards mu liggéey ko ba liggéey bi jeex. Te ren jii boo xoolee ndox mi doo xam, doo gëm sax ne benn dërëm ma sos ne ko doo ci mbënn mi. Loolu ak tooñ la. Kon war na noo lijjantiwaat xaalis askan wi. 766 milliards mbokk yi, fu mu dugg war naa mën a feeñ. Loolu xajul ci Ndakaaru. Kon suñ génne xaalis bi teg ko ci ba noppi, ba état di tas Sénat ci 2013, dane woon comme mbënn mi daa ñëw te xaalis bi muy def ci Sénat war na koo mën a dugal ci askan wi. Ren ji ñu ngi dégg fan yi ñu am dañuy installé Sénat. Kon doo xam lu taxoon ñu tas ko, ndax su fekkee lor gi nit ñi dund moo taxoon ñu bëgg koo tas, nit ñi génn guñ ci lor ñu bëgg koo indiwaat, kon da ngay xam ne clientèle politique moo ko fi nar a indiwaat. Am na ñoo xam ne war nga leen a dugal Te xamagoo foo leen war a dugal, nga wut kuréel yoo xam ne ay lekkaayu xaalis moo fi indi kuréel boobu HCCT, moo fi indi Conseil économique social. Ay kuréel la yoo xam ne xamoo lu muy liggéeyal askan wi. Boo xoolee bi ñu ñëw dañ ne ministère yi dafa ëpp, dañ koy wàññi. Bi ñu ñëwee dañ ko gën a yokk. Kon da ngay xam ne li lislaam ne nañ ko sàmmal nit ñi, suñu nguur yi moom sàmmaluñ ko nit ñi. Te gis nga plan Orsec bi lancé waat nañ ko, war cee defaat xaalis boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te buñ doxaatee 10 ans yi, xaalis ba du jëriñ dara dara dara, ndax mbënn mi fi mu toll ren da ngay jàpp sax ne 2012 2013 wul foon toll. Te yaakaar naa ne xaalis bu ñu ci dugal. Kon loolu ni ko lislaam jàngalee, bu ñu bëggee jàmm am, dañuy fexe ba ak tooñ jeex. Ak tooñ nag mooy ñu jàpp ci loxol kii tooñ na ko yaay tooñ. Kon suñu nguur yi li ñu war a def ci jamono ji mooy ne leen yéen a ngi tooñ. Li askan wi bëgg mooy comme ñooy dajale xaalis bi, lépp fu muy dugg wareef na koo mën a xam. Li ñu wax naan ay secret yu ci bëri ay tappale dong la, ay tappale la, ndax su fekkee xaalis bi da nga koy jëlee dugal ko fenn ba noppi ni nit ñi buñ ko xam, ndax loolu secret la. Kon ana secret lu muy jëriñ? Nit ki bu yore xaalisam, boo yoroon sa xaalis dugal ko ci sa compte banque, bépp trace buñ ci def dañ la koy bindal ci kayit jox la ko ba nga xam ne sa xaalis bi fii la jaar. Kon yooyu bokk na ci lislaam sant nit nañ ko sàmmwante. Ñu ngi woo nguur gi mu jéem a sàmm lépp loo xam ne nit ñi dañ ko bëgg, comme ñoo leen fi teg te xam ne dañuy jeexal. Li ñu wax ak nit ñi nañ koy sàmm. 10 at, 12 at doy na sëkk ci bopp pouvoir ngir nit xam ne lii la man mu liggéey ko, may keneen mu liggéey. Bu Yàlla dogalee nga war a ñëwaat, nga ñëwaat. Waaye troisième mandat yu demee noonu, ñëpp dañoo war a taxaw xeex ko. Barab yii nag mooy barabu xeexkaay lislaam. Alayhi salaam bi mu demee Madina, li mu njëkk a def mooy taxawal jàkk di fa wax mbiri jullit ñi. Léeg-léeg da nga ko fi wax ne ngir bëgg a tënk nit ñi rek ci lu amul solo wala bañ ñuy wax li xew ci penc mi, te lislaam moom moom li xew ci penc mi dinaa la boo ko fi waxee ñu ne la minbar du wax kaay loolu. Fekk minbar yi pire, ndax alayhi salaatu salaam bi mu duggee Madina te xam ne état islamique la war a taxawal, li mu njëkk a def mooy taxawal jàkk di fa wax lépp loo xam ne day soxal jullit ñi, di jiite guerre yi, di jiite atte yi, di jiite politique, di jiite lépp. Kon loolu nañ ko sàmmwante bu baax a baax a baax, te yëg ne 12 at doy na sëkk ci pouvoir. Yàlla na Yàlla dimbali ñu. Allahumma inni as'aluka bi kulli ilmin nafi'a wa min kulli hammin faraja wa ala kulli xayrin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.